Amatoo benn crédibilité booy wax.
Kilifa ak sanguinaire la.
Faale.
Ak sanguinaire la.
Billaahi.
Sanguinaire bu bon la. Ndax boo gisee li tax gars yi favoriser ko, ñaaw gi ñaaw làmmiñ rek, parce que yi mën a yi muy wax nii ay docteur Lo ay ñoom moo loolu taxaw di ŋàññi ay kilifa, naan façon dañ koo tuddee jéeg, naan ko arrière avancé. Xam nga yenn saa yi da ngay am ak sanguinaire goo xam ne li ngeen ragal a wax moo koy wax.
Moo koy wax, waaw.
Loolu kese la.
Moom la gars yi di saraxe.
Xam nga maanaam Ibra Faty, maanaam dafa am lu am. Gis nga, dafa am lu ñu war a leeral nit ñi. Gis nga li ñuy bañ ñoom, li ñuy bañ di ay sëriñ ak ay jébbaloog yooyu. Te wax dëgg Yàlla, loolu alxuraan la. Suñ borom moo ne yonent bi: inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah innama.
Yàlla na Omar Sall bàyyi fenn.
Nga xam ne waxut, dégg nga, nga xam ne waxut ka annama, innama.
Xat bàyyoxal jalila.
Très bien, innama yubaayi'una yadullahi fawqa aydihim, loxo bi nga teg seen kaw, loxo bi Yàlla moo ne seen kaw. Nga xam ñi jaayanteeg yonent bi ba nopp waxaat ko ne ko: falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Ñooñu luñ la mën a wax dañuy fen, lu dul dañoo ñëw jébbal leen seen bopp. Yàlla baatu jébbalu la utilisé foofu, lu dul dañoo ñëw jébbal leen seen bopp. Te léegi boroom xam-xam mi ñooy ñoo fi wutu yonent bi, wax dëgg Yàlla. Ah, léegi ñun amuñ droit kon jaayanteeg ñoom, te suñ borom digal ko ci alxuraan.
Billaahi.
Xam ne bu fekkoon bu doon inna lazina yubaayi'uunaka ka annama affaire day garaaw, waaye inna lazina yubaayi'uunaka innama la ko wax, innama ñuy jaayanteeg yow, Yàlla dëgg lañ jaayanteel, Yàlla dëgg. Te seen xadis boobu ñuy faral di wax naan lu loo sos ci diina ji bokk ci maa laysa minhu. Xadis bi dañ ko war a dégg. Maa laysa minhu bokk tak maa laysa minhu, waaw, bokk tak maa laysa huwa. Bu noon maa laysa huwa booba ñun ñu am problème ñun, waaye maa laysa minhu la wax.
Saa yi ñun waxaabi si pare nañu.
Waaye loolu
Pare nañoo ak ñoom ci wàllu xam-xam ne fi mu ne nii kay dañ leen wan liñ xamutoon. Chaque jour danañ leen wan xasida gu bees.
Waaw, loolu
yu bees.
Asalaamaaleykum.
Loolu baax na ci moom.
Maaleykum salaam.
Ñu ziar bu baax.
Namm naa xasida de.
Ngi tey.
Maa ngi leen ziar bu baax.
Ah, yàlla nag ziar.
Namm naa ko ma jàngal xasida de, xanaa jàngkat nekku fi.
Waa.
Mu ngi nii de, bu mag a ngi nii, bu mag a mag a ngi noonu sa kaw sa wet.
Ah, daa mel ne
Bu mag a mag kay.
Daa mel daa am ñuy nuyoo rek, xam naa.
Waaw, ñu may soxna Joor mu nuyoo ba pare, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soxna Joor, ñëwal. Soxna Joor, ñëwal, ñëwal, bismillah. Sëñ Bàcci, ndigal nee na nga këf, yaa ma gën a xam, nee na nga këf rek yuuxu, waa ne der bu la kenn téye, waaw kay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مرامي عند الله أحوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني محمدا. مرامي عند الله أحوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني محمدا. حصوني عن الأعداء والنار والبلاء، سنائي على من زح صد أحمدا. حصوني عن الأعداء والنار والبلاء، سنائي على من زحزح الدر أحمدا. مدادي وأقلامي لربي وللنبي، أجاري بها من أخلص السعي أحمدا. متى ما أغل للمدي والسكر قادما، يجد بالمنى والعود ما زال أحمدا. دعاء استجب بالمصطفى ربي سرمدا، Wa minni taqabbal rabbi mas'aaya wahmada. Min Allahi rabbi nnaasi arju saadatan wa an yaqbala al a'mala wallahu rafi'u. Najaati wa injaa'i wa hawzi istiqaamatan uxaawiluha billahi wal qalbu xaanihu. Ila llahi bilqur'ani wassunnati allati hadatni saraftu lkulla walqalbu xaasiu. Law sirtu bilqur'ani abdan xadima man law xidmati sawxan lahu wa huwa saafiu. Nabiyul huda bahrun nada day xamul ida manil juudu yanfil faqra wa sayxu qaatihu ilal mustawa xayril baraya Muhammadin. Salaatun min Allahi allazi huwa jaamihu salaamun alal maayi ma rusli wal mala min alwaxidi alqahaari man huwa maaniu. Karaama ki xar baax ak wilaaya ki mbooti xol ku leen masaam sal boo ku dul yow Sëriñ Tuuba. Bamba ku dul yow da daan sal boo ta daan kuukaree ki ngam te aljeeke yàqante ka fàtte koroy Tuuba. Bamba ku lay sooru daf laa réere boo gestu woon mu dey ndamul woo nga soo daanak bayaa diine ak Tuuba. Sëñ Bamba ku yor yi kalambo rahmatallahi yaa lewet li ngay muñ taman ko faj amoo kem Sëriñ Tuuba. Ka daan woote tey kuy kuy lu taalam ba fay na tey Sëñ Bamba sa taal baa ngi dolle dolli faytin ba jëm Tuuba. Bamba ku lay sooru daf laa réere boo gestu woon mu dee ndamul woo nga soodanak bayaa diine ak Tuuba. Waaw koy dañ doon nuyoo rek, bu ko defee bu gaay nuyoo rek incha allah. Rifaati moom dafa am xasida ak xam si moom xasida préféré am xam naa bu gaay kiyee far rek balaa ñoo dal moom faaw Mbàkke.
Bu ñoon dañoo toll jamono yi nga xam ne dañuy jàpp jaam, dama lay jàpp jaam yóbbu la sama di la nogg.
Sama maanaam loo xamul sama sëriñ
rek ma sànni la ci àll bi.
Sama sëriñ bi nga xam ne maanaam sama sëriñ sëñ Mbàkke Mariamu Njaay nga xam ne sëtu sëñ Daaru Asan Njaay la. Yàlla xam na ne day ba bis ba ma ko njëkkee jàngal nangootul kenn jàngal ko.
Sëñ bi
toujours rek day bëgg ma koy jàngal ndax maanaam nee na li may jàng day mel ne ay maanaam ay wolof ci moom.
Waaw kay, maanaam boo yoroon saw këyit da nga koy mën a bind xoola maraamiya. Li may sàkk man sama càkkutéef indallahi fa Yàlla ah wi jël am naa ko làq naa ko.
Salma damba faaw ow.
Aw jaahil la si ci darajay ka nga xam ne ah laahu yëkkati na ko feeñal ko moom Yàlla. Ah nii kan nga bëgg a wax Muhammada sëñ bi loolu.
Dafa leer.
Yéet.
Waaw barke sëñ Tuubaa.
Waaye lii Yàlla na ngeen fi ak sëñ bi. Léegi nag damaa bëgg daara jooju nga yor. Bis incha allahu il faut ñu taxawal loo xam ne ni daara ji ñun ñoo moom daara ñun waa TikTok bi ñun ñoo moom daara ji te daara ji dafa bëri yoo xam ne nii ñun ñoo ko fa war a def te ña ngi koy gaa yi mbokk taalibe yi ngi koy sàggane. Damaa bëgg ñu jàpp bis boo xam ne nii dañuy xayma la war a dem ci daara ji. Am na ñoo xam ne nii ndigal dinaa la jël ci suuf ñu coordonné loolu waajal ko dem njukkalee ko sëñ bàcc parce que bàcc lim ñuy def ci fii dafa métti ba pare bàcc daa waroon a toog rek moom noobale toog muy dox waaye ba pare man ci Alxuraan ji yoral ko sëñ Tuubaa ba pare.
Di ci liggéey sëñ Tuubaa nag nekk ci Alxuraan di ci liggéey sëñ Tuubaa boole ci loolu nekk maa ngi ci Alxuraan di ci liggéey sëñ Tuubaa.
Ah Alxuraan lay gërëm de.
Ah yaa kitaabul karim yi moom fi ne nii sax da nga ko war nga ci am biir.
Alxuraan nga may bëggee bi yuhibbu nii la yellu ba xeeral.
Awalaw.
Balay sa buri loolu incha allah lu ñuy coordonné la.
Ak ñoo bëgg suñu laay fi nag.
Waaw.
Ñen mbaam
ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu wér. Bismillah.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Sëñ Elbasi, maa ngi lay ziar. Sëñ, waaw, sëñ bi.
Yaa am taw.
Borom njàng mu anamu?
Ah.
Borom njàng mi anamu?
Ah.
Borom njàng mi anamu?
Waaw, daa mel ni mi ngi nii ci kaw de.
Mu ngi nii di leen dégg.
Macha Allah, sëñ
Borom njàng baa ngi nii di leen dégg. Sëñ Bathie moom dafa yéeme de kii.
Waaw, damay taxawal rek. Al Amir, maa ngi sa ginnaaw.
Ah, kii kay sa waay moom dëgg Yàlla, macha Allah de. Sëñ bi, dama fi amul xaatimal munaajaat, waaye kon ma jàngal la ko, ma jàngal la ko ñëpp dégg.
Ah.
Waaw, man mii de ñàkk xaatimal munaajaat, xam naa moo tax tamit léeg-léeg daanaka li ma ko jàng bëriwul.
Tafal ma ko, tafal ma ko, ma jàngal la ko, waaye kataba yeeg yëpp ma andil la ko.
Boo bindee ci Google bi xaatimatul munaajaat, télécharge ko léegi.
Dama koo yëbut, waaye xam naa dinaa ko jéem a mokkal incha Allah, di ko faral di jàng moom, dinaa faral di ko jàng moom incha Allah.
Dee leen ko kii waay.
Di ko yëkkati kay nga naan ci live yi ñëpp ñu koy dégg, maanaam li ñuy bañ.
Bëgg ma tegal la ko nga jàng ko. Kii Diop.
Yow kay sa waay, tafal ma ko ma jàngal la ko.
Diop, waa Diop Diop social ñee nga tax nga tafal ko incha Allah.
yëpp ñëw.
Diop kay yow loolu moom man ku ma woo ci Rek yow xam nga ne.
Mbaa da nga ciy sawar? Mbaa da nga ciy sawar?
Ku ma woo ci njàngum xasida am nga problème.
Diop, woo nga naar ci nguuxum soow de.
Pour man day joxe ngant sax.
Joxe ngant sax waaye de. Allamani ma kaan qabla xalqi.
Wa fallalil xaq.
أو جالب العارين والخسران لم ينحني درر نار الدنيا واختصني الباقي بخير الدنيا. ملكني ما لم يبعه عني وقاد لي بقاءه بالمن. كرامتي كتاب من رفعني به إلى الجنان مذ نفعني. محا مماتا قد نحى النفوس ولسواي ساقه تنفيسا. محا مماتا قد نحى النفوس ولسواي ساقه تنفيسا. إلى سوى نحو انتحاء الموت نحى النفوس كلها بفوت. إلى سوى نحو انتحاء الموت نحى النفوس كلها بفوت. لم تنحني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي. موت الذين كابدوني بدل من موت نفسي ما نحاني جدل. ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله. كفاني الباقي ممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا. كفاني الباقي ممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا. كفاني الباقي ممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا.
Nafaani walam yadurrani wala yadurruni kulli alayhi awwala. Tursi anil amraadi wal mamaati baqaa'u aasimi min ashamaati. Allamani biqawdihi ilayya albayta raafi'an biyal mardiya. Laa shakka fi kawniya bil amiini fiihi wa bil kitaabi wal amiin. Laa shakka fi kawniya bil amiini fiihi wa bil kitaabi wal amiin. Mallakani al amiinu wal amiinu kitaabu baaqin jaa'ani taamiinu. Mallakani al amiinu wal amiinu kitaabu baaqin jaa'ani taamiinu. Xaatimatu munaajaati bil xatti haadha al xatt ja'alani Allahu tabaaraka wa ta'aala abdan lahu wa xaliilan lahu wa xabiiban lahu zaahiran wa baatinan wa jaaran lahu wa xadiiman li rasuulillahi sallallahu ta'aala alayhi wa sallam. Wallahu ala ma naqulu wakiil. Wa shahida Allahu tabaaraka wa ta'aala lii bi bay'ati thalathati wa thalaathiina wa damaa'iri wa ashhada al-mala'a al-a'laa, wa ashhada al-mala'a al-a'laa bidhaalik. Laakin Allahu yashhadu bimaa anzala ilayka tahiyyatan min indillahi mubaarakatan tayyiba. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qist. Laa ilaaha illaa huwa al-aziizul hakiim. Inna ad-diina inda Allahi al-islaam. Wa shahida Allahu tabaaraka wa ta'aala anna kaatiba haadhihi al-huruufi laa yamuutu abadan, laa yamuutu abadan, laa yamuutu abadan. Wa anna al-mawta alladhii kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi ta'aalaa kullu nafsin dhaa'iqatul mawt mahaa tawajjuhaha ilayhi biqadri 'azamati dhaatihi bilaa tawjiihi shay'in minhu ilayhi abadan. Wallahu ala ma naqulu wakiil. Kataba Allahu tabaaraka wa ta'aala anna bayta Allahi al-haraama tarfa'uhu al-malaa'ikatu ilaa Tuubaa, tarfa'uhu al-malaa'ikatu ilaa Tuubaa, tarfa'uhu al-malaa'ikatu ilaa Tuubaa, wa fiihi rasuulullahi sallallahu ta'aala alayhi wa sallam ma'a amiini wahyillahi, wa yadxulu fiihi ma'ahumaa kaatibu haadhihi al-huruuf ma'a jamii'i al-kutub wal amti'a ilaa mahallihi alladhii yakuunu ma'ahum fiihi, ay al-muriidiina as-saadiqiin. Kataba Allahu tabaaraka wa ta'aala anna kaatiba haadhihi al-huruufi ammanahu Allahu tabaaraka wa ta'aala mimmaa laa yuwaddi ila al-ma'ruuf wa yulaazimu maa laa yaxfaa ala Allahi tabaaraka wa ta'aala qabla haadhihi al-laylati fiimaa cindahu hiina'idh. Kataba Allahu tabaaraka wa ta'aala anna kaatiba haadhihi al-huruufi yujaawiru Allahu tabaaraka wa ta'aala fi dunya, yujaawiru Allahu tabaaraka wa ta'aala fi dunya, fi dunya fi daf'i wal jalbi 400 sana ba'da haadha al-xatti al-muhaqqiqi min al-haqqi al-mubiin. Wallahu ala ma naqulu wakiil. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin. Addee Sëñ Tuubaa.
Waaw, mais ça va yaa Diop yaa baax mais Diop yaa baax.
Tey waa ji, tey waa ji, tey waa ji, tey waa ji, tey waa ji. Laa ilaaha illa anta, laa ilaaha illa anta, allahu akbar.
Wallaahi, subhaanaka inni kuntu mina zalimin.
Diop am na solo de.
Seet tet tet tet.
Waa kii Baye Jili.
Am na solo, am na solo. Mbacke.
Baye Jili. Waaw, yow ma si yi tamit.
Ndeysaan.
Yow ma si góor yi.
Allahu akbar.
Wallaay baal ñun koy wallaay. Di am na solo lool dëgg yàlla.
Yow daa mel ni ñoo bokk kër de, yow ma si góor yi rek.
Wallaay ndeysaan, sopp ñu ci sopp Baye Kara.
Waaw, noonu la demee.
Jërëjëf si Ibra Faty, jërëjëf si Ibra Faty, santati nañ de, barke Sëñ Tuubaa, santati nañ de, wallahi alazim.
Wallaay ndeysaan, xol yëpp fees na, wallaay ndeysaan.
Santati nañ de sëñ bi.
Sëñ Diop, Diop, yal na yàlla fay la.
Ñu koy awma lu ma wax. Sëñ Wolofal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ziar jël.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi lay dellu siyaar sëriñ Ibrahim, siyaar nañ leen bu baax, di siyaar sama jëwriñ yëpp ci kaw. Di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, liggéey bu kawe bu ama am solo bi, liggéey bu tedd la tamit. Waaye sëñ Ibra Faty day def liggéey boo xam ne bu ama am solo la, ndax wax dëgg yàlla moom mënu fee ñàkk moom, wax dëgg yàlla. Waaye ñu ngi lay ñaanal nag suñ boroom defal la tawféex ba nga xam ne fa nga fas yéenee jàllale liggéeyub sëriñ bi mu gën kaa romb daal, sëriñ bi gën laa teg loxo ci barkeb daraja alquran. Ndax gaa yi moom li naan dañoo xaw rek doole, xaw ma danoo nanguwut li sëñ bay jaxate naan ku yàlla réeral kenn du ko baaxal, waaye ku yàlla baaxal tamit kenn du ko réeral. Yow da ngaa bokk ci ñi suñ borom baaxal, waaye tamit ku suñ borom may jub fu mu jaar dafay jub, waaye ku mu xaju jub day mujj dëngal. Moo tax mu ne loo bëgg sàkkul ngir yàlla ñàkkul dara te bëggul lu dul ku tàllal.
Tey loolu.
Yàlla am na lu nekk, yàlla am na lu nekk, mën na lu nekk, jox na ku nekk loo bëgg seenul. Waaye tamit yàlla añaanul kenn te siisul kenn te aayul ku ñàkk ñaanul. Yàlla du tëju buntam te yàlla du tere buntam, ku ñëw ci buntam mu ne la tàbbil. Xanaa kay ñoom ñoo yaatal seeni dënn. Li sëñ bay jaxate tourné waat naan jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër, defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xala faj. Li sëriñ bi nag di leen déranger moom, wax dëgg yàlla, li naan xol bu nanguwut daal moom, loolu moom leneen la. Waaw, ndax defar sa kër, defar sa xol ba sa xol bi leer leree ka lerax moo gën di wut néeg ki sàkket yu fatt taraj, muy xéewal alal ji ñuy ñoddi ba tax ñuy wax di wax loo xam ne da leen di dugal chaque jour. Ak di jàpp ay di ko salfaañe ndax lan bëgg dërëm.
Bon rek.
Moo tax it.
Xam nga Suñ bay jaxate mi ngay dama lay gis ngay teg ay vidéo mi am solo, dafa ba mu waxee ne pexem yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa yàllay fexe yàqkat yëggu fa.
moo tax mu tourné waat ca beneen. Mbaa du fa muy fa yàllay pexe raw na bët raw na xel.
Fa muy yokke
nit ay bañam xëndu fa.
Waaye léegi looloo yi Fa yàllay fexee leb laram yiwu rëy du diisoo, da koy def ñu xëy gis ko fa.
ndeysaan.
Looloo day waar.
Ndeysaan.
Fa yàllay faleb lar ña koy bañ yëgut, fa muy séddale yiw ku bon nekku fa, maanaam fa yàllay séddalee aw yiw ne sëñ Tuubaa defal naa ko lii, aw wahabis nekku fa, bu ñu ne ko bon mooy wahabis. Mu ne lu seytaane ak nit di tee dafa di tee am dafay lu tukkee ci nit nag dafay bañ na fa, lu tukkee ci yónneen ba ak yàlla jëm ci yow loola day ñëw, ku bañ randu fa. Sëñ Bay Jaxate.
Billaahi.
Loolu mooy alqada.
Ndeysaan, yaa baax.
Loolu mooy alqada wal qadar, maanaam bunt bi mujj ci ngëm yàlla, loolu lay jàngale.
Ndeysaan. Waaye tamit la sëñ Tuubaa doon jàngale ci nax ju ama saabitu ak wa amal baatilu googu moom ko ilaa yow mi diine rek.
Wallahi, c'est que nag nit ñi ñoo war a xam ku yorul dara ba pare di coow.
moom daal
Tubaab sax léebu na ko, les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Coow xoola wahabis bu ñu taxawee ci men bari da ngay def ne ñoom dongay xutba ci àdduna bi. C'est que def ngir yàlla moo dañ, dañuy def ngir waa àdduna dégg leen. Xoola ñi mën a xutba, xoola ñi xutba ci jumaay àdduna bi yëpp tekk la ñuy def. Yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan shadidan, di waar nit ñi, di soññ nit ñi ba pare di yëg ñoom li ñuy wax ñe ñoo ci war a jiitu. Waaye wahabis moom defe na ne tekki na, defe na ne texe na, ak ngëm yàlla mat na, jaamu yàlla mat na, moom bokk na ci firxatu naajee, ñeneen ñi ci jekk ñooy ay firxatu daal, ñoo réer ñoo sax.
Ndeysaan, loolu xanaa loolu mooy dëpp ak ba mu naan kuy may te bëgg aljana loolee mu bëgg jomm na.
Loo xam ne
loo xam ne lii nag jomm na, ab dafa koy bëgg ndaxam.
Daan ne
Waaw, en tout cas ñu ngi kontaan ci yow bu baax.
Jëfoo te bëgg a am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am na nga ko xam yemal waaye xoole loolu.
Baye Kara ñëwaat naan suul ker mënta tee mu feeñ. Mu ngi mel ni suul naaj. Ab dof rek moo koy jéem naan dafay suul naaj. Waaw waaw, ne fii la soldat di maajee Bamba fépp, jar na sax di dangi dangi ngir di maajal Bamba fépp. Baye Kara moo ko wax. Làqu waay te doy na sëkk wéeruwaay.
Moo tax sëñ ba maa ngi tuubaat bu wér. Moo tax sëriñ Bay Jaxate daan ne ku boppam la jël mu réeree mbiram, bu dee bëgg mbooloo yarut am xelam. Kon nag ko yor am xelam dafay jàll way, bu noppee fexee jàll na ko xam, waaye balaa kenn tal kenn paasam ba mat, ku paasam matul du yóbboo du dem.
Xam nga loolu mooy waxaa yow xamoo dara ne da ngay woo nit ñi ci Yàlla ak yonent bi, yow looy woote ak foo ko woo jëm fii ay mbaam xoox lañ rek. Wallaahi waxaa.
Bu ba ndegam ñoom jàng nan man jaa bil hasanati fa lahu xayrun minha, ba pare ne ci Yàlla dëgg dëgg ci tànk moom, bu yeboo ñu mbërgën leen rek.
Mbaam xoox lañ de, ay mbaam xoox lañ.
En tout cas kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di jéglu bu baax ci kàddu gi ñu jël. Xanaa kay dañ ne faaw ñu dugg jaajëfal leen bu baax a baax rek.
Kontaan nañ, ñu ngi gis liggéey bi moom daal.
Waaw, ndeysaan, da ngeen a baax rek.
Man li ma gis mooy ñee li leen di duma mooy lii. Gis nga xaatimatul munaajaat fii lañ nekkoon de, waaye bi xasaay di tàmbalee nga xam ne Sëñ Tuubaa ko wax de, isa kataftu noonu la ko waxee. Am na xër wala iblis xër wala maa man tax xam nu ko waxee daal. Nee na suy bind rek wala bu ñuy jàng iblis day daw. Iblisu farra shakiya ila siwaaya bakiya musaara xatti naakiya kulla xarorin fadri wala laxinu mudbira. Gis nga wazaru xaasa dabara teet. Nee na buy bind iblis day daw di jooy torox moo ak njaboot. Moo tax bu ngeen déggee ñu yëkkati xasida rek dañuy dem feneen ba mam jeex ñu ñëwaat. Sëñ Tuubaa ay waxam.
Ndeysaan, ndeysaan.
La ilaha illa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu koy jëriñ ci boppam lay daw.
Sëñ Tuubaa moo tax mu ne sëriñ bi wax na, bind na, jëf na ñu gis te digle na, lii moo ko war kat wàcc na, mësula may mësula fo.
Wallaahi balay sa.
Ñoom nag xanaa ñoom duñu liir bindum sëñ bi.
Wahabis daa xam ci xasida yi dara. Boo leen gisee ñuy ñàngal naanu kaay layal sa sëriñ, benn bayit lañ jàpp ca xasida gi yëpp, maanaam bayit ba koy yéeg te topp ci kaw xamuñ ko.
Jàpp de.
Ok.
Maa ngi gis
wallaay moom la ci jàpp benn bayit.
Noorun azimun qad yara bihi qusuura xaysara man kaana fi umul xura. Moom mu ne ñu liir ko xaw mu naan makkata fi umul xura, naan makka fi umul xura, xaw ma nu ko waxee noonu.
Makkata.
Jàpp ko jaxase ko doy.
Makkata umul xura, makkata xaw ma xayru xaw ma lan la wax. Xam nga kooku mbaa xoox la moom tamit.
Omar Sall moo ko wax.
Ah, iblisu farra shakiya.
Moom daa
laa si waaye banque.
Moom daa ñeme Yàlla. Omar Sall dafa ñeme Yàlla, moo ko doon wax de. Xam nga ñoom lu Sëñ Musaa Ka di wax naan yaram bu set, yaram bu set lool, nga dagg sa yeel te sa xol tilim lool, fóot xol bi jot na. Foo jëm di leen waar ñuy dellu sa waar te amul ak leer, sàkk ko jot na. Waa bisi nag ñoom leer lañu manqué. Wallahi leer lañu amul. Maa ngi gis sëñ Bàcci taf foofu nan Yàlla Omar Sall bàyyi fen. Ma ne ko loolu du yomb de.
Ñaan googu kay gëm naa ne Ñaan gu dul nangu la.
Loolu moom nekkul lu yomb. Du yomb de. Wallahi xam nga
Googu Yàlla wax ci Alxuraan daal mooy ñaanu ama bàcc ji.
Wallahi wallahi du yomb de, ndax xam nga lu ñuy wax masturbation baaxul. Ak fen ko gën a bon nag. Fen boo ko taamoo, lu ñuy wax nga nekk xale da ngay dem ak moo gën a bon moom, da nga ko boo ko taamoo da nga ko bëgg ba doo mën a ba.
Bu ko waxee rek nga neen li muy wax dëgg la nag, mu naan la daa am fasu tuddoon jeeg, ñu naan ko arrière avancé jàddal wëlbatiku la duggal fii, nee na paa bi amul doom.
Problème bi
Wala benn waay wax na ma, wala mu ne benn waay wax na ma, benn waay wax na ma.
Benn waay, benn paa, benn moom daal benn waay.
Loolu daan yem boo ne woon bàcc wax na ma, bu subaa bàcc gi def vidéo ne waxuma ko dara, benn waay nag kenn du xam ko mu doon.
Xam naa ne tooñ.
Ma ne ko nani teel de lu muy def da ngay calculer benn waay.
Waa kay jërëjëf. Naa leen bàyyi rek ngeen wéyal seen waxtaan.
Waaw.
Di jégaluwaat bu baax nag. Waa kay jërëjëf.
Seen wolofal jërëjëf, kontaan ci yow.
Waa kay jërëjëf.
Mais maa ngi gis tey KBT di def benn kii, du def benn vidéo si moom bu muy expliqué naan xaw ma daa am benn, dafa dugg si benn kii fekk fa benn ndaw seeg waa ji Ñu nekk foofu di def xaw ma naka sulul noonu lañ daan def. Moom nee na leeru ko ndax ñooñu jëkkër ak jabar la ñëw. KBT xoolal, mais damay ree ba.
Xam nga loolu.
Non, macha Allah, day wax day fenloo boppam, moom day wax day fenloo boppam.
Man kay
si ay waxam moom lay fenloo boppam balaa keneen di si wax.
Mais loolu ndax dane damaa ñëw ne rëpp, xanaa ci mbedd la.
Waaw.
Loo ñëwee ne groupe toog ñu daw.
Waaw, moo ma jaaxal. Doy na waar de, yéeme na trop, yéeme na trop moom.
Man lu ma métti mooy daf ñu tooñ, ñun waa Saloum daf ñu tooñ man la.
Waa Saloum kay keroog wax na fi loo xam ne nee na
nee na Saloum benn dëkk dafa dem nee nañ.
Nee na da yéen suulee nit da ngeen di soppale ko ay tan ñëw lekk ko.
Ah, moom kay dañoo tam moom tam.
Waa Saloum a def loolu.
Wallaay tam nañu de. Tooñ nañ daf ñoo tam, loolu dañoo tam ñun.
Omar Sall.
Incha Allah Diop.
Waaye ngeen yaakaar kii du lépp te day ko.
Day dul rek.
Wéer réer réer.
Maanaam man Maanaam man
Yéen kii day lépp de. mbir par bi moom.
Ah, maa ngi doon def erreur man bu ma dëkk bu ma nekkoon Casamance su may voyagé.
Day dul rek, loolu moo amul moom.
Sëñ Ibra Faati.
Waaw, sëñ bi.
Maanaam man dama bëgg man ñu génneel ma fu Ibra Faati fu maanaam fu ngóor soosu paa boobu noonu fu mu waxtaanee waxtaan bu àgg, maanaam te xaste wut wala nettaliwut.
Amut moom kay.
Fu mu génnee maanaam benn 10 minutes, benn 10 minutes bu waxtaan.
Jeex na, dugg na ci.
Ne ma diw nee na ma, wala ma ne diw nee na, wala gis naa nangam, wala nettali ay mbaam ak i fas
Ma ne la nii loxoom bi daal ba ne la.
Maanaam ay golo ki mbaam ak non, subhanallah, Amar Sall. Te moom jour newataan la woon moom daa moom maanaam moom maanaam yàlla ci moom maanaam moo weddi ndax moom pro la doon pro.
Man de yàlla Nettali yàlla bu ma xamal dara ku ma nettali ngi nii.
moom yàlla ko waroon def pro rek. Day net ah, en tout cas daal moom maanaam lu mu yëg mu siiw de.
Yàlla bu ma xamal dara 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 dara.
Xamulul kenn dara, xamulul kenn dara.
Barke Sëñ Tuubaa, lu mu yëg mu siiw, lu mu yëg mu siiw. Heure bu tëddee ci lalam mi maanaam mi ngi xalaat lan la war a wax Heure bu tëddee ci lalam, téere yàlla moom daa mel xamu ci dara.
xamulul dara.
Téere yàlla est-ce que xam na ci dara? Ah, du wax li nekk ci téere yàlla, wax dëgg yàlla tamit.
Daa xam tous. Omar, yow Omar ab bandi la rek. Xam nga wahabis mooy fekk yow xoola wahabis yi, ay Alpha Ba, ay Imam Kan, ay Masek Sarr. Yow maanaam ñooñu ñoom la ñu wooyee cheikh beeg ñuy bind seen tur yi docteur. Xam nga mottali ko aw làmmi yow docteur, turu docteur sax fi mu ne nii man dama koo bañ ndax ñoom ay ñoo xam ne nii xamuñ dara ñooy taxaw fii di woon nit ñi ci alxuraan.
Yow yam de moom seen turu docteur yooyu noonu, docteur Lo, ay docteur Lo, docteur Mohamed Masek Sarr, docteur kii Mohamed Bachir. Waaye monsieur jóg na bind si turam docteur. Xaar ma ñëw suba ma ñëw bind docteur Amir. Xool ba xam.
Te nag ñoo te ñooñu di la bindoo docteur, ah, kenn mënul la cee tarilal maanaam aaya bi njëkk wàcc ci alxuraan. Sa saar bi maanaam soo toxal bi kenn mënu la ko tari, iqra kenn mënu ko tari bu jub.
Déggoo ndaw su mën a fen soo su naan mokkal na sooratul bagara, xam nga luy bagara ma naan ko bagara
Kan si mbaadu kii mbaadu faruxa, ma ne ko mbaadu faruxa.
Waaw kay. Sëñ Ibra, maanaam daa am lu fàtte wax. Man damaa gis temps yi maanaam man damaa gis temps yi ñoom maanaam dañuy def micro territoire. Xam fi ne yaa ngi leen di bëgg a rey ci kii bi ci TikTok bi. Temps yaa ngi leen di bëgg a rey ci TikTok bi, moo tax xam naa ñu ne xaa ñu wàcc terrain bi.
Ak ñoo naan nit bu ñuy def micro trottoir ñuy wax yeneen thème naan noo nan nga gisee nangam di wax maanaam wax yu rafet.
Waaw, duñu wax maanaam duñu wax mukk comme ni ñu waxee ci TikTok bi.
Waaye
Ñoom xanaa ñu amuñu fit.
Man ko yàlla nañ dajeeg man.
Man bu doon mën a booy def micro trottoir da nga naan Sëñ Tuubaa nee na nangam, ñu xam ndax yow li ngay wax dëgg la ci yow. Waaye Yeneen thème naan noo gisee xale yi dun noo gisee nangam.
Tey duñ ko wax. Xam naa ne Masek xamu yaa ngi ñuy déggam déet, Masek xamu ndax yaa ngi ñuy déggam déet. Bu la yàlla jayee ba nga taxaw ak kenn naan ko Sëñ Tuubaa nee na nangam, loolu yow loolu noo koy layale foofu ngay seddee guy lu leer laa la wax.
Ah, ndar googu de ay kàkkoo ji ñoo fa nekk ñu.
Wallaay bu day wallaay bu ma ko waxee mu ñuus ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Sëñ Ibra Fati, damaa dégg sëñ kii xaw ma Ibrahima moo ko xaw ma Baye ji xaw ma ndigal, maanaam micro territoire boobu ñuy def.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maanaam micro territoire boobu noonu dafa nekk loo xamante ni.
Ibrahima Fati.
Waaw, may ko mu daane sëñ Saliou.
Xaar ki daane, xaar ki daane.
Waaw, micro trottoir boobu dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la, ndax xam nga jamono bi.
Cheikh Ibrahima Fati, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi siyaar, may ko mu daane li sëñ Saliou.
Moom daa mel ne dégg, xam naa da ngeen déggante wut.
Ah, day am.
Daa nga xam ne réseau moom.
Ah, ay ca bisimilah, waaw.
Maanaam xam nga jamono bi ñi moo tax li nga wax ni maanaam daawa bi ñun waruñ leen koo bàyyee fi ni loolu lépp ci xeetu daawa la. Wallaay, fan yi rek maa ngi ciy waxtaan ak ñenn ci suñu waa xidma bi ne leen maanaam ñun loolu dañ ko war a tàmbale ba sax waxtaan nañ ci ba tënk ba wut nañ ay micro ak ay yooyu ñëpp ngir ndax ñoom dañu ay bandi lañ, ñoom dañuy xool bépp point, ndax xam nga jamono bi ñi jàngu daabale te gisa buñ ñëwee duñ la wax ay bidaa wala nangam de, dañ lay laaj yeneen. Bu ko defee boo waxee foofu la ñuy commencé dugal seen kii, nga xam ne bu dee ku mel ni man la fo ci lañ lay bàyyeele am lënt nag. Bu ko defee nga àgg di ci xalaat di ci nangam ak nangam ak nangam yi ci aju.
Yéen waa Xidmatul Muslimin moom da ngeen a am beneen li tubaab naan sacerdoce, da ngeen a am beneen lu aju seen mas'uliya beneen. Yéen Da ngeen a war a micro yooyu fexe leen a génn laaj leen nit ñi li ngeen di dégg gaa yi naan bidaa bu rafet amut, lan moo ci seen xalaat.
Mbaado.
Bu ko defee ñu publier di tasaare ñi li ñi fi ñëw di commencé di weddi mag ñeeg naan nangam nangam, te ñoom ku leen xam-xam leen ci mën a fen.
maanaam
Xam naa du ngeen ko wax moom, mais ngeen indi point yu essentiel yi ak loolu nan ngeen
Non, kii nañ sax maanaam
genre googu nga xam ne dañoo mën a manipuler waat.
Micro yooyu jënd nañ ko sax, jënd nañ ko, def nañ li ñu war def yëpp. Moom koy xam naa ne bis bi jàll rek.
Kon ma xëyee sama xel laay ànd ak yéen ci marché yeeg. Xam nga man moom ambiance la ni ngay gisee, dama daan jaay jën ma Mbàkke, jën laa daan jaay.
Baro wuy ma, xam naa nag boo moytu léegi tey gars yi tuddale Ibra jënd ak ñoo bon.
Nga dëgg de, sama information génn na de. Marché Mbàkke Walaa daan jaayee jën de, saam ko di taasu kay lay lay laa ñëw leen ci jën yi.
dañoo bon de. Ñu ngi ci suuf de, ak ñoo bon. Suba kay ñu commencé naan Ibra jënd ndax xamul nuñ lay def fi ne, xamul nuñ lay def, moo tax dañoo xool turu ñàkk xorom rek. Ma waa bi ci boppam moo bon.
Ay Ibra kañot ak ay Ibra baqata ak ay Ibra naajoog yu bon yeneen lañ may wax, xam nañ ne.
Dañoo bon ci boppam, mais micro territoire boobu nga wax moom maanaam lu am solo la. Moo tax yooyu ñun yooyu yëpp dañ ko war di def, di kii di laaj kuñ laaj sa diine xamoo ko.
Liggéey bi foofu
Bu jëree ñu bàyyi la fa, bu jëree ñu bàyyi la fa benn carte boo xam day am numéro sax ngir ñu jàngal la carrément, dindi sa bopp ay lënt. Ndax moom ñoom damay gis ñu koy def. Gis naa seen benn association boo xam ne
Bu dul loolu sax, man maa ngi xalaat ci beneen kii boo xam ne nii ñi nekk ci TikTok bi nga xam ne fi ñu dëkk ci Sénégal ay gox yu fasantikoo la, ñu fay def ay tournée yoo xam ne ni peut-être mensuel lay doon chaque mois. Bu ñuy dem nag, gaa yi ñi aye ñu waajal fu gaa yi mën a dal benn benn kii, ñi nga xam ne ay bonne volonté la, ñu contacter leen, ñu wutal leen bis bu baax, ñu dem def fa, yendu fa, def fa la ñuy def, woo maire mbootaay yeeg waa koñ bi, sensibiliser leen ci saay-saay yii nga xam ne dañuy mbubboo ay sunna te dañuy yàq sa doom. Da ngay xëy sa doom ne la yow yaay yéefar nga, boo dee du la jàngal kaamil. Wax maire yi nga xam ne dañoo bëgg ku leen jàngal alxuraan ak faay, wax leen ne dañuy tere ku màggal yónnent bi, guddi yónnent bi, jaxase leen ak réew mi ndax ay fenkat lañ. Il faut maanaam foofu nag boo demee doo fa wax ay xadis ak ay aaya foofu, da ngay maanaam il faut savoir communiquer avec maanaam nit ku nekk ak niveau bi mu toll. Mag ñi dañoo bëgg yónnent bi, bëgg kurus, bëgg a tudd Yàlla, ñoom yooyu yëpp dañ koy bañ. Da nga leen wax ñoom liñ la maanaam li ñuy kiyee ci yow, buñ dikkee ci yow liñ lay xañ sa digganteeg sa borom la ñuy coupé, nga nekk benn waay boo xam ne ngay toog ba say fan jeex rek doo defal Yàlla dara. Yooyu xam naa yooyu lu ñuy war a bind la, bu ko defee point yi essentiels yi nga xam ne boo ko waxee mag ñu ne ñooñu kay ay seytaane lañ.
Yow kay si Ibra Faty, xam naa après groupe boobu nga doon wax, après nañ xool nuñ ciy gën a waxtaanee rek, incha Allah.
Incha Allah yooyu taxawal.
Mais Abu Habis, Abu Habis
En tout cas lu ngeen ciy def moom na gaaw, ndax ñoom ñu ngi dox, ñoom fi mu ne nii ñu ngi defar seen i carte di influencer booy, di joxe seen i carte booy naan dañ leen di jàngal. Te jàngul benn booy nag.
Sëñ Bàcc,
jox sa carte dañuy yàq sa xel.
Surtout loolu dama koo gis ñoo xam ne dañ doon def micro nga xam buñ la laajee dara xamoo ko, dañ lay jox benn carte ne suñu
Gis naa ko, waaye li nga wax man mii gis naa ko, maa ko gis tey, man maa ko gis tey.
Man gis naa ko bu yàgg sax, yaakaar naa war na mat ay 2 mois, 3 mois ci ginnaaw yoo xam ne gis naa ko, mu naqari ma lool. Ci laa waxtaan ak sama gaay nag, ñun leen ñii lu ñuy def dàquñu ko, nañu wut micro. Ginnaaw bi laa commandé ay micro fële ci Chine ak yeneen ak yeneen ay matériels yooyu noonu pour bëgg a tàmbali, parce que dañoo bon.
Te gis nga xam nga li Ñoom buñ koy def ci ay financement yu bon lañ koy teg.
Lu ngeen ciy def rek na gaaw.
Yéen bu ngeen ko tàmbalee ñëpp ci àndandoo. Maanaam ñun suñu liggéey moom tàmbali rek lay laaj, boo xasee ba tàmbali jeex na, day kawe sa njort.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bu ngeen ko tàmbalee ngeen fexe compte boobu ngeen maanaam ñëpp su fi yàgg ñëpp xam ko.
Ñu koy partagé, di ko republier, ngeen am YouTube ak Lépp na am.
Gosaas ci bàcc. Ngeen paree dem ci ndigal, bu ngeen fa jógee dem ci yeneen ak fu mu dëkk.
Bu ngeen man moom bu leen ma laaj, ndax man damay saaga ci micro yi, te xëy na loolu maanaam du baax ci.
Waaw, maa ngi
Xam naa di ngeen daje ñu mel ne man, wóor na ma naañ di ngeen daje ñu mel ne man.
Ibra Fati.
Soxna Asta Walo, wax nga kéemaan.
Ibra Fati.
Lay jëlaale ci suuf ah.
Cheikh, Cheikh.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Saar ba.
Waaw, damay seetal sunu der rek ñun waa Ndar yi. Dama dégg ku ni ñoom ñoo ngi nekk, xam nga Ndar dafa yaatu. Ndar ku tedd gi da ko gañe bu pare, muy Cheikh Ahmadou Bamba, da ko gañe. Da ko poqoti si tubaab bi. Ñun ay xaadir nanu, man la ceebu Ndar.
Waaye ceeb ma xàmmee la.
Voilà, ñun nous sommes da xaadira 100%. Waaw, ndax nu xaadira milieu vil, milieu vil milieu. Xam nga ma sekk bu yoree micro territoire am. Dëkk la, dëgg la, doomu Ndar la, xam na bu baax fu suuf yaa ngi koy nekk, da koy romb. Day dem fa nga xamante ni leer na ko ne leer Yàlla fii lu ko neex mën na ko def, kenn du ko fa fekk. Ma sekk adduna du yàgg mukk ba ma sekk jël micro ñëw ba côté kër gouverneur naan mi ngi dingat Sëñ Tuubaa. Su boobaa malaakul mootu du am jotam, dañ koy rey.
Mbaa du yéen la koy bàyyeel.
Billaahi, ma sekk doful bay wàcc Langue de Barbarie naan mi ngi dingat Sëñ Tuubaa. Bu zone yëpp bu fa ñëwee yeneen wax lay wax lu bokku teg lu jëm ci wàllu yoon bi. Doful, min na Ndar bu baax. Man maa ngi koy suivre parce que bu jëree micro bi, micro boobu muy def micro territoire boobu, day su muy nekk ci Ndar foofu booy xool sax booy ñi muy laaj daf leen leen boo leen xoolee daa xam ne ñii ay doole Ndar noonu, duñu ay Ndar 100%. Ñooñu lay tajji parce que ñooñu boo leen gisee daa xam ne ñii ay làkkat noonu quoi, dañuy jóg. Xam nga Ndar dëkku jàng la, dañuy gis ñoom dañuy jóge ay Guinée, dañuy jóge yeneen dëkk ñëw Saint-Louis di jàng parce que Ndar moo bindoo noonu. Comprendre nga? Ñun ay Saint-Louisien noonu, xam nañu bu baax ñi dëkk Ndar ak ñi dëkkul Ndar. Koo gis muy dingat Sëñ Tuubaa wala muy dingat beneen mag mu baax ci réew mi, mu dëkk Saint-Louis, dëkkul Saint-Louis, dolli Ndar la. Ismaïla Diallo yaayam Saint-Louisien la, mais baayam Guinéen la, jaaykatu këriñ la woon ak jaaykatu petit cola.
Ismaïla Diallo.
Waaw, mais yaay ji Saint-Louisien la.
Nee na de chaque jour am ko ko woo ne ko si seen benn mbokk lañ duggee ci sunna. Ma ne ko kon kay yow at mi da ngeen war a am 360 personnes yu dugg, dafa mën a fen.
Tey wax lu ko neex rek.
Wallaay kii Ibra Faati, maa ngi lay waxal leen de, gis nga bu la Yàlla yóbbu woon ba nga ñëw Ndar ba nga fekk Ismaïla Diallo si booru dex yi, mbaar googu muy toog mu sol si vêtement bi, da nga koy seex seexlu. Faar yi mën nga ko wàññi, faar yi mën nga ko wàññi.
Ndeysaan.
Yow Ismaïla Diallo li mu ëppalee yow barewul.
Ndox mi di ko naqal.
Waaw, yow kooku Laale da nga koy sonal.
Jar na ko de, jar na ko de.
Billaay matul nit. Man teg naa ko bët ay yoonu yoon. Ismaïla Diallo boo xoolee xam ne kii jabet mi ngi si yaram rek siti. Kooku boo ko kooku matul nit.
Bu ngas la.
Moom ak ma sekk boo leen boolee teg leen si balance matuñu 20 kilos.
Ndeysaan. Oh.
Du caaxaan de. Moom ma sekk boo leen boole woon ñoom ñaar teg leen si balance matuñu 20 kilos.
Ah, mais seen sikkin yi mën na liibar de. Boo tegee sikkin bi mën na 250 grammes, beneen sikkin bi mën na 250.
Par exemple léegi ñoom foofu nu dëkk, moom mi ngi dëkk Rue de Paris, ma sekk mi ngi dëkk Ndiolofène, ñoom xam naa leen bu baax a baax. Ñooñu gis nga ñaar ñooñu mën a limal ak ñeneen ñu mel ne ñoom, bu ñaar rakk ñëwee dootuñu moom seen koñ yi, mënuñu ci dara.
Waaw góor.
Lu leer la, mënuñu fa dara foofu. Bu ñaar rakk xasee ba yegg si sëñ bee moom bépp koñ, sëñ bee ko moom.
Baa di ceeb yi ñuy añee sax ci kii lañ koy togg.
Bara na waxaa bi si boo dégg ñun la am na cardiaque, sëñ bee ko jox te yëgu ko, ndax day xeex li fi sëñ bi def.
Sëñ bi nag dafa mën a coloniser waate, da lay fekk fi nga nekk mu yëngal te doo ci mën dara.
Xoolal bi Faidherbe bi daanoo, Faidherbe bi.
Dafa ay ñaari rakk mënoo ci dara.
Faidherbe bi bu mu daanoo, Faidherbe bi, xam nga Faidherbe bi mooy monument bi newoon foofu.
Ah bi waaw.
Man bi muy daanu maa ngi Saint-Louis.
Monument defe
Fajar teel bi avant ñuy yegg si Baye Fall yi taxaw nañ foofu di jubilé pour def fi monument sëñ bi.
Oh.
Kenn amul foo taxaw, gaa yi fees dellu foofu. Te man benn affaire moo ma jaaxal: nit ki loo ñàkk ñàkk jàng, nga nekk doomu Saint-Louisien, jànguloo sax, yow di nga dégg histoire, di nga xam ne carrément réew mi même Bamba bu fi dëkkul xam nga li fi Bamba def.
Ak a wér, xanaa nga nekk ko bon ba mel ni wahabis.
Dégg ma la, doomu Saint-Louisien biir nga doon ko ci ndey, doon ko ci baay, nga nekk doomu Saint-Louisien, billaahi mënoo wax ba doo bëgg Sëñ Tuubaa. Man nga nekk nag su fekkee ne da nga nekk cuub, sa baay nekk Guinéen, Comme ci saay-saay bi wala sa yaay nekk leneen.
Ismaïla Diallo métis la.
Métis la. Man Ismaïla, non, xam nga su may wax gars yi danaa man dama ko contre moo ko de.
Gars yi am nañu
Ismaïla Diallo du d'origine. Bala may dee mu naan baayam kii la woon, imaamu ratib bu Saint-Louis la. Xaa kon Saint-Louisien yi ñoom ñoo sàggan bay fekk Guinée jaaykatu këriñ mu fiy nekk, loolu daa xas ci bopp.
Berkelle, berkelle la, berkelle.
Imaamu ratib bu Saint-Louis, ñëpp a xam na ne njabootu Sëñ Babacar Sy foofu lay génne, waa kër Alaaji Maajoor Cissé yi côté boobu. Yow kan may fekk baayu Ismaïla Diallo, Oumar Diallo, naan ko kaay nga nekk imaamu ratib bu Saint-Louis? Loolu xaj na si bopp koo xam ne jaay na këriñ ba perte, jaay këriñ sax dara newu si. Waaye mën nga jógee Guinée gay ñëw fi naan da ngay nekk imaamu ratib bu Saint-Louis.
Ak Saint-Louis ni mu
Gars yi dañ dagg yi waaye di ko dugal ci compte yi gars yi wax Ko dagg waaye lii neex na.
Loolu daa xaj ci bopp. Ismaïla Diallo ku yëpp nit ñi la.
Wala jël na ko.
Ah, te man li ma si gën a metti, Masseck Diallo, Masseck Sarr, moom mi ngeeg boru, mi yoral na Seria bor 100 yar bu jigéen di daxwa nit ñi.
Wax nga ñetti fan de.
Allahu akbar.
Wallahi la azim du ko weddi.
La ilaha illallah.
Lii man maa la wax, lii lu leer laa leen wax, billahi barke Cheikh Sabdou bi ngeeg boru Sariya 100 yar, du si wax ba pare mu soogay yedd.
Nañ ko door yar yoon.
Dafa dañ koo passe en retrait, fekk dafa génn ligne bi.
Billahi li ma leen wax ni Seck du ko weddi, yëg naa ci panelam ba wax ko mu dégg ko, mu naa ma loolu ba ma nekkee ci yéen la woon.
Man nag sëñ bi, man loolu jaaxal na. Wahabiste mooy koo xam ne day dëkk ci ay bàkkaar guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba pare bu génnee naan day taxawa.
Bis boo ci mën a dégg nag seen kii bi sax, maa ngi dégg ay affaire de sendu yooyu, benn kii. Loolu naa ko bàyyi maa Isa.
Gisoo soxna si suuf ne buñ la joxee carte dañ lay doxal ak ñoo bëgg jigéen nag. Jigéen kay nañ ci mel.
Ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem.
Jigéen
Jigéen guñ jox jëlal. Man maa bëgg xoolal ñu daje benn jigéen sufiyanke boo xam si nii jigéen bu am jigéen bu muus, fexe ba dugal leen ci guuta rek. Yàlla nañ daje jigéen sufiyanke boo xam dañuy dugal ci guuta.
Amiin, amiin, macha Allah.
Dañoo day war. Ah, xoola borom Maroc, dem ba Maroc di fa def ay papa yaay doom.
Ëffal leen, ëffal leen de jot na, ëffal leen jot na de.
Wuyu ma, te li ci yéeme mooy nee nañ paas siyaare yonente bi daa araam de, waaye nee na waaye fi ni moom day paas di dem Maroc, paas dem Maroc sëñ bi, maanaam def lu la neex.
Koy ñaan fa ci xale ay papa yaay doom di fa fawum xale.
Waaw.
Allahu akbar.
Fo yi ñaan fa ba ñuy nekk xale, papa yaay doom alpha fa dem ba Maroc, amul lenn lu mu fa def. Ba pare xale bu jigéen bee di ko wow, maa ko damaa jënd woon bagage, man a fen moom tamit. Man tax wax Responsabilité.
Allahu akbar. Ñoom araamaluñu fenn.
Nekk damaa def woon papa yaay doom rek. Waaye Damaa jëndi woon bagage te jëndi woon bagage.
Allahu akbar.
Ak a doy waar
Ñoom ñëpp a yem, ay saytaane lañu rek.
Xale bi lim nettali lépp ba mu ko nettalee rek, baatu dëgg dana man maa ngi sangu ji, man ma ne ah, baatu nettali rek nga sangu ji.
Ndeysaan, te loo ci xamut te xoolal si Ibra Fall, te loo ci xamut ba tey xale bi dañ koy harcelé ñoom, di ko menacé ak lu ne ñu dugg ci.
Waaw.
Ba tey dañ koy def la.
Ndax ñoom ci manipulation la ñu information, bëgguñ ko yàq seen yelwaan. Gisoo ni ndaw soosu, xaw ma nu mu tuddati moom it, xaw ma den over Amina. Amina mooy baylo TACD moom it. Ne ay message yu bon yu ne lañ koy envoyé di ko wax musique.
Man daal bu ma ndaree jur wahabis, yàlla naa yomb.
Ah, da jur de.
Jël na ko de. Wallaahi.
Baaxunu de.
Xoolal Bàyyi bokkaale.
gën a yées.
Mais en tout cas daal, Sëñ Ibra Faty, groupe boobu ngay junj noonu lu am solo la te war nañ cee gën a góorgóorlu, xool nu ñuy kii, parce que man keroog bi ma demee université ci seen jumaa ji dama jaaxle. Maanaam ñoom dañuy def lépp luñ mën ngir seen daawa bi jàll. Gisoo tafsir yi ñuy def ci jàkka yeeg, gis nga ñoom léeg-léeg ñu woote ndaje moo xam ne wallahi wallahi nga boo ca demee maanaam ñaari nit wala ñett nga cay fekk, mais dañuy fexe ba filmer ko rek, garaaw kii wax, fexe ba garaaw noonu ñu dugal ko ci internet bi tasaare ko, ndax xam nañ ne internet jamono bi mooy moyen bi gën a mag ngir jàllale mbir yi. Ndax tey jii nii yaa ngi def live 200 et quelques de chiffres, maanaam bokkut ak ki nga xam ne mën naa woote di waaj bis boo xam mën na koo waaj weer ay cent et quelque moo ko. Moo tax internet ñoom dañoo maîtriser internet, xam ne internet maanaam ci liñ gën a jàllale mbir yi ci la bokk.
Foofu lañ ñu gañee nag foofu. Ndax ñoom seen image daa mën a rafet. Boo gisee seen vidéo yi dañ ciy def ay logo, xam nga mënuma yooyu.
Man xam nga laa mënul d'accord, Ibrahima Fati, foofu la ñu gagné, laa mënul muñ. Gagné nu leen. Léegi dama lay exemple, tubaab bi bu mu ñëwee Sénégal ban région la occupé woon? Tubaab bi bi mu ñëwee Sénégal ban région la occupé woon?
Saint-Louis.
Voilà, xam nga Saint-Louis la occupé woon, téye ko ci loxoom. Dañuy waxtaan rek.
Waaw.
Kan moo ko nangu ci loxo tubaab bi?
Sëñ Tuubaa.
Maa la ko wax de.
Ahmadul Xadim ay basak baara.
Léegi yow nagam foofu nga mënul gañe, ñoom gàtt tuba yi nagam foofu nanu mënul gañe. Fan nan mën a gañe fan?
Mais comme seex bi siñ ceeb, xam nga man fi ma jubloo waxee mooy.
Comprendre naa fi ngay waxee.
Xam nga exemple tey tubaab bi bi mu ñëwee moom doole la doon jaay, bokkut ak ki nga xam dafay ñëw ne la yow sa pas-pas bi nangam nangam, bu ko defee xam nga pas-pas dafa doy waar ci doomu aadama, ndax pas-pas.
Xam nga nit daa ragal, xam nga nit daa ragal bokkaale, jullit daa ragal bokkaale, nga ñëw ne ko da ngay bokkaale. Waaw, def nga lu garaaw ci moom. Moo tax gis nga baat boobu rek lañ ñuy noggatoo.
Daa ma wax la benn affaire ci histoire Sénégal. Xam naa ni groupe bi bokk naa ñu si gën a ndaw, mais dinaa la wax benn affaire. Du question ni ma dëkk Saint-Louis moo tax. Xam nga Touba dëkku xam-xam la, Tivaouane dëkku xam-xam la, Ndiassane dëkku xam-xam la, ak yeneen dëkk. Bari Sénégal bari na ay dëkku xam-xam yoo xam ne ñoo sut Saint-Louis si xam-xam sax booy xool. Waaye soo gisee lu tax tubaab bi xam ne carrément bu gañee Saint-Louis foqati l'islam, dafa am lu tax. Parce que moom xam na ni Saint-Louis nii mu bindoo nii, li fi ne, li fi Yàlla def ba ku ñëw sàkk fi xam-xam dem si yoon, bu mënul fàtte fii dootul fàtte faneen. Xam nga ku ne xam ne ne Maodo Malick dëkkul Saint-Louis, mais dafa tëb région yu bëre ñëw ba Saint-Louis samp fa zawiya. Ku ne xam na ni Cheikh Amadou Foutiyou Tall dëkkul Saint-Louis, mais dafa tëb région yëpp ñëw ba Saint-Louis samp, moo fa njëkk a samp juma jàkk juma ci biir Sénégal. Juma ji ëpp bi gën a bi maanaam juma ji fa mag Saint-Louis la nekk, te bi ko Cheikh Omar Fouti di samp dafa jaaxal ñu bëri, parce que boobu jamono magu Saint-Louis yëpp dañ toppoon ci ginnaawam di ko laaj fan lañ bëgg a samp jumaa bi. Gars yi topp ko, gis benn bayaal bu yaatu ni ko fii baax na, mu leen fi ëllëg église lay nekk. Foofu moom mujj doon église. Bu mu demee ba am fu ko, bu mu demee ba dafa am ba xamante ne am na lu ko gënal, mu ni fii mooy nekk jumaa ji. Jamono boobu yëpp nag Cheikh Ahmadou Bamba ñëwagul. Jamono boobu tubaab bi nekk fi di xeex di xeex ba tey mënul am lu mu bëgg ba Cheikh Ahmadou Bamba ñëw. Jamono boobu tubaab bi dafa nootoon Sénégal, dafa nootoon Saint-Louis ci loxoom, parce que booy xool président yi nekkoon seen Afrique yëpp, ñi si ëpp Saint-Louis leen daan daje. Moom moo leen nootoon indi leen foofu, noot l'islam téeg heure note mu nekk ci loxo tubaab bi. Su gars yi bu ñuy jàng sax, buñ ko déranger sax, mun leen wàññi leen seen baat. Loolu yëpp magu Ndar da la koy nettali, mais bi si Ahmadou Bamba ñëwee loolu yëpp da ko fakas mu dañ.
Wallaahi.
Libéré jaami ñu dem. Fii xaji dëkk nii, xaji dëkk xaji.
Waaw, Loolu de loolu de
xaji jàllo yi ci ginnaaw, maanaam fi berger allemand yi dëkk.
Mbaam xooxi, waaw.
Mbaam xuux yi mooy ñëw Ismaïla Diallo, rue de Paris. Bari na ay murid yu fa dëkk, mais su ngay déggee nan ma baal ñu fa dëkk, mais benn berger allemand bu soxor rek bu fa nekkee rek day bëgg, maanaam day jël place gaa yëpp. Mooy fi Ismaïla Diallo dëkk rek, rue de Paris googu, jàpp Njolofet, foofu xaji dëkk foofu, sëñ bi da ko defar ba pare. Moo tax ñoom bu ñuy def dañuy génn, dañuy dem sa àll fa leen kenn xamul, ñu def fa seen ay ñaawteef ñëw. Ismaïla Diallo, na ngeen xool nag baax li may Ismaïla Diallo, addina du yàgg mukk ba Ismaïla Diallo yor micro trottoir comme bi kañe bi yor di doxantoog moom ci mbedd mi.
Berger bu Ndar, incha Allah, waaw, doomu Ndar.
Sëñ Touba dafa gañe Sénégal, gañe Saint-Louis ci loxoom, nit mëntu ko poqati. Loolu moom bu yeboo ñu bëri xam.
Dama koy
Xam naa ba ñu yàggee ba tey ñaari rakka yi ni muy jàllaxoo.
Waaw, ci nit mën.
Sëñ bi loolu kiimaan la.
Yow ñaari rakka yi bu yegg seere rek, non, foo xool, foo sànni mbartu mu toj.
Daa nangu fépp, écoupé fépp ci àdduna sépp. Mooy fu njariñ masa nekk, fu njariñ masa nekk mbaa barke jóg na fa tey, ay xott des fépp. Sëriñ
Sëriñ Touba ñëw na Saint-Louis, ñëw na Saint-Louis juróomi yoon.
Écoupé fépp, daa fat.
Sëriñ Touba ñëw na Ndar juróomi yoon, te juróomi yoon yi mu fa ñëw yëpp lu leer la fay teg.
Lu man di xew Mbàkke, ñoo ngi lay
C'est Ibra Faty, xam naa kon maa ngi kii, mais en tout cas groupe boobu noonu.
Après ñu góorgóorlu ci, maanaam jim koo taxawal, ndax lu am solo la. Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Kon baax na.
Ila nabi qablu fi ndari maa xat kafaani al ida kal kadari, loolu la wax ci
Kadari, waaw ci.
Du daanu demal.
Waaw góor.
Ila nabi wajjahtu qablu fi ndari maa xat kafaaniyal ida kal kadari.
Ida kal kadari, waaw ci Ahmadu.
Avant may dugg Ndar, jëmale naa ci yónnente bi loo xam ne nii moo ma fegal noonu yëpp ak lépp luy.
Ibra Faati, doguma la. Li lay wan ni Ismaïla Diallo amul sens ak kañe bi. Sëñ Tuubaa fu mu njëkk a fanaan ci Ndar, moom ak Maodo Malick. Dig digal boobu la nekkoon. Dig digal boobu noonu, kër gu foofu la, kër gu côté boobu la nekk.
Waaw, moom damaa déggoon am ñuy wax naan moom sëtu sëñ bi la wala mbokkum sëñ bi la.
Bokkuñu dara, mooy imaam kam ni muy def rek, foo leen dàqare ñu tafu si sëñ bi. Bokk yow sëñ bi, yow kan may xool Ismaïla Diallo di ko naan su sëñ bi la bokk, dàq ci bopp.
Day bokk, bokkul rek, day bokkul.
Maam Thierno. Maam Thierno.
Ismaïla Diallo du sax mbokku Lamine Yamal.
Ay Maam Thierno, ñu ngi lay siyaare.
Naka yow tey?
Baay, ndaka waar?
Jaajëf waay.
Maam Thierno, fi nga taxawee baax na de.
Lool.
Mani nañu bàyyi di tudd magu borom Tuubaa yu njëkk ya. Waaw, yow da ngaa taxawee sa taxawaayu turandoo.
Borom daaru.
Adduna bi daa dugg ci TikTok. Thierno Birahim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, fi nga taxawee baax na.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay suivre de. Waajalal sa bopp, dollil sa doole. Maam Thierno, fi nga taxawee baax na de.
Waaw góor si Mamour.
Bi ma jotee sa live bi dama sax sar jàll. Xoolal sama profil. Armée sans arme, mouvement mondial pour l'unicité de Dieu.
Bay kara.
Maam Thierno Birahim, li mu liggéey ci yoonu bo Thierno. Yow damaa bëgg am sa numéro sax.
Bamba ne maam Thierno na leen gàggan.
Xoolal, am na ay jamono. Mani Thierno Birahim, man sikorien laa.
Thierno ko jiitu woon fa Ndar.
Dama ni.
Ko gaynde gu ngar tàngoor fa tàngoor wu tar.
Thierno, bul topp wax ji sax ba sar jàll wala nga deraaye. Fi nga taxawee baax na de. Barki maam Thierno Birahim, fi nga taxawee baax na de. Waaw, am na loo xam ne pour nga expliquer ko sax day nekk. Waaw, vrai sens du mot mooy fi nga taxawee ci borom Touba baax na.
Alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Waaw, dolli ko. Xa yow, barki Thierno Birahim, fi nga taxawee baax na.
Alhamdulilah.
Yow góor Yàlla yi toppoon borom Touba yëpp, boo limee seen histoire, loolu temps la woon ak heure. Yow, man bu ma daan seetaan télé, damay jéggi tali dox ay 3 kilomètres pour seetaan télé ay jamono. Télé noir blanc. Ma dem ba sama biir kër am télé, dem ba sama néeg am télé. Ñu dem ba ma yor télé bi sama poos.
Waxu muri ilel jinaani hiidu dañuy feetu at feet weer feet semaine feet weekend ñëw ñu feet.
Thierno, xoolal, utaatal doole, entraînement wal, taxawal sa bopp, na la muri di utal kanet, dajale ay millions yu bari jox la ko, nga samp dëggal sa bopp. Fi nga taxawee baax na de.
Wallahi yàlla ko de.
Waaw, loolu rek maa ngi dem naa. Nekkuma si ay détails yii.
Yàlla.
Li ma lay wax mooy fi nga taxawee, barki maam Thierno Birahim, baax na.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ bu baax sama sëriñ.
Yaa ngi taxawee position bi sa turandoo taxawee woon ci yoonu mouridisme. Maa ko wax. Te bu temps amoon ma layal ko.
Wallaay.
Ci ay néegu ñax lañ dëkkoon ak ay baraak, léegi ci ay immeuble lañ dëkk. Ay téléphone lañ yor suñ poos.
Si Yàlla.
Thierno. Bul nekk si ay détails de, fi nga taxaw baax na de.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dee ci boole sax di saa del saaga sax dugal ay del teg caaya, del teg daara ja. Léeg-léeg xam nga waaw.
Wallaay.
Del sar jàll.
Tey nga bokk ci live bi nag, man foofu laa bokk.
Waaw.
Nag borom si
Barke maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, fi nga taxawee baax na.
Te bu ma nekkaan université Anta Diop, maa ngi ñoom kese.
Non, déedéet, déedéet. Murid nan dajale xaalis bu bari jox la ko, nga yow bu liggéey dara.
Na gars yi dajale ay millions yu bari, junni junni ba mu nekk ay millions, ñu jox la ko nga samp. Fi nga nekk baax na.
Wallaahi jeex na ko.
Xam nga waxi kese, mouridisme doxul ci waxi kese de, ci àddiya lay dox. Gars yi dugg si laaj bi ni teli teli nan dajale ku nekk 10 000 francs, dajale ko ba mu nekk 3 millions, ñu jox la ko nga samp. Fi nga nekk baax na.
Wallaay ndeysaan.
Yow bu ma joxee numéro léegi ma dugal 10 000 léegi ñu tàmbali.
Mooy suñu avocat de, mooy suñu avocat de. Sëñ Tuubaa.
Yéen xool leen. Faaw rek min kulli daa.
Waaw.
Li ci def.
Thierno. Barki maam Thierno Birahim, man 92 laa njëkk a màggali. 93 laa jébbalu. Man guy mbind laa dëkk. Sama maam, sama turandoo, sama maam bi ma yar da doon bokk na waa ndokk laa bokkal, waa ndokk ñi doon fondement jumaay Touba. Ñoom ataayal naa leen 94 ñuy naan, ñuy waxtaan may dégg. Maam Thierno, fi nga nekk baax na.
Alhamdulilah.
Na murid di dajale ay millions yu bari jox la ko nga nekk si jàmm di fi nga nekk baax na.
Nee na baax barke sëñ
Waaw, maa ngi dem.
Kenn du yow, kenn du yow, kenn du yow.
Koy ma sax wala nga nañ ma tëbal. Lii la message fort.
Kontaan nañ Fall.
Affaire bi du waxi kese nag. Na gars yi ut joxeel numéro. Ñu dajale ay millions jox la nga def sa compte, fi nga nekk baax na. Nga xam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.